Édition drapeau du chef de l'État du 6 au 8 mai 2022, sous le haut patronage du président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, et son ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Le président du CNG de lutte, monsieur Bira Sène, ànd ci ak le deuxième vice-président chargé de la lutte sans frappe, kooku mooy Manga 2, le roi des arènes, l'incontournable. Mbokk yi, ñu war a ànd ak ñooñu ñëpp nag le 6 jàpp le 8 mai 2022, jëm foofee ca Diourbel ngir amal fa drapeau wu njiitum réew mi. Ren nag CNG bi dafa indi ay innovation yu bees, mooy catégorie plus de 120 kilos yi dinañ leen ci gis, ak leneen lu ñu naan open day, mooy mbëri nga xamante ne ni am nañu 86 jàpp 100 kilos, dañ leen di boole ñu daal di def raw gàddu ci seen biir. Kon mbokk yi, bés yaa ngi noonu, le 6 ba le 8 mai foofee ca Diourbel, ñu ànd ci ak le CNG de lutte.
Na de, Amara jël na ko de. Sawaay fi na Amara yegg sori na de. Mboti mboti colal la, Amara bañ na. Seet. Amara ak sawaay, Amara jël na ko, daan na ko. Amara daan na ko de. Amara daan na ko, Amara dem na final. Champion, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf, foo dëkk?
Kër Mari.
Kër Mari moom dégg naa neexul.
Bàyyi li ngay wax.
Ah, Kër Mari neex na.
Waaw.
Te daa mel ni kontaan nga de.
Waaw, gis nga.
Yaa ngi war a def final.
Waaw, noonu la.
CFA nga dajal neex.
CFA, waaw.
Xam nga nga war a dajal.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Dégg naa revanche la yéen ñaar de.
Waaw, revanche la de.
Kan moo daanoon?
Daan naa ko, mu daan ma. Waaw.
Kon da ngay confirmer wala nu muy demee noonu?
Ah waaw, bore rek.
Looy wax waa Mbine Mari?
Waaw, waa Mbine Mari, maa ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm bu baax. Waaw.
Waaw, maa ngi lay bëggee.
Jaajëf Boucar.
Xam nga Lutte TV?
Xam naa ko bu baax.
Bu baax a baax a baax.
Bu baax kay.
Ca CFA.
Waaw, Boucar.
Wala ma ne Amara rek.
Waaw, benn benn la. Waaw.
Borom fanate la sax.
Borom soob soob.
Borom soob som jaxaaw.
Waaw.
Ci loo ne?
Waay, nice.
Daa mel ni yaa ngi kontaan de.
Waaw, kontaan naa moom.
War a def final.
Billahi.
Xam nga ki nga war a bëre?
Waaw, Mbine Mari xam naa ko bu baax.
Revanche ngeen di bëre yéen ñaar.
Waaw, bii mooy ñetteel revanche bi kay. Waaw, ndax bëri nañu coombi demi final mu daan ma. Ñu bëre ngoo si demi final ma daan ko. Tey mooy final bi quoi.
Tey mooy final bi.
Waaw, tey la ñu xam ki mën.
Looy wax waa Soob?
Waaw, waa Soob di leen bëggee rek.
Looy wax waa Sine?
Waaye di leen bëggee.
Looy wax ci Lutte TV?
Waaye kontaan si Lutte TV rek.
Looy wax ci le 21?
Waaye le 21 bi neex rek. Billahi walay taala yi.
Incha Allah, kon maa ngi lay bëggee.
Waaye di la baalu ak itam.
Maa ngi lay baal.
Baalu ñëpp ak. Waaw.
Jaajëf champion.
Ok.
Kon tey la final bi.
La grande finale. Arbitre bi nee na leen bëre leen. Amara, Mbine Marie, Mbine Marie daw na jël ko. Amara am na ngemb, Mbine Marie am ngemb, faqat na ko. Amara faqat na ko, daw. O Amara, waaye dara xewagul de. Amara, Mbine Marie ña nga ca saaku ya. Amara, Mbine Marie. Amara daw na ko Mbine Marie caxabal na ko, dina ko daan, daan na ko. Mbine Marie daan na Amara de, daan na ko, jël ba leer na. Mbine Marie daan na Amara. Waaye bu ngeen combiné, nee nañ dinañ nangu seeni licence. Kon nag bëre leen, yàqul dara, sport la rek. Tey ku ne daa wut si ngir lu mu yóbbu këram. Birame Mbissine daw na jël na tànk ba. Birame Mbissine jël na tànk, faqat, daan na ko. Seetetet bo wër wër loo arbitre o. Radiakhé daw na jël na tànk ba, dina koy daan wala Radiakhé at mba adan koy mbotti ba du la mbotti, xatar bi daan na ko. Radiakhé daan na ko de, jaay na ko doole. Radiakhé daan na At Mbine Sara. Ndiol Géant cër ye mot. Ndiol Géant am na ngemb. Ndiol Géant koy jéem a ngoobu di ko wër, Soukle bañ na. Ndiol Géant wër na Soukle ndombo, wër ndombo, yéen ba ci kaw mu bañ. Ndiol Géant koy tër, ma ngay bañ. Ndiol Géant, Soukle, Ndiol Géant daan na ko. Ndiol Géant daan na Soukle. Simbo Kama ak Sawaay. Simbo Kama, Boy Ndour. Boy Ndour lonk na ko caxabal mu moy. Boy Ndour moo jóge Njanjaay Fatick, di rakk ci Aliou Ndour Bato Sénégal, ma koy nuyu de passage, suma waa ji Bato. Ancien couloir bi ayca, combat baa nga noonu. Boy Ndour, Simbo Kama. Ca ba léegi Simbo Kama ak Boy Ndour. Boy Ndour daw wër wër loo, Boy Ndour daw na jël na ko, jël na Simbo Kama, Simbo bañ na, daw nañ sa saaku ya. Oh, bëre daan na ko ci ginnaaw saaku ya de. Arbitre lu mu wax? Boy Ndour, Simbo Kama, lan la juge wax? Juge lu ñu wax, jël am na wala amul? Action bi daal si biir la commencé, xaw ma nag. Waaw, daan na ba action bi moom. Bo plaqué na ko, daan na ko de. Sanderep, Sanderep daan na Ndiago Ngindin. Noonu diggante Tafa Ndour, ñu naan ko Tafa Mbin Yaalan. May nuyu Baye Fall Gandiaye, suma waaji, borom Gandiaye ak Thiès, di ko bëggee, di ko ziar. Oh, manan tani la de, suma juumul ña nga ca ginnaaw nit ña, daan na ko de. Eh, Tafa daan na ko de. Tafa Ndour daan na ko. Mbaru Ismaïla Sène bi daan na de. Ay ca, arbitre sifflé na. Beneen combat ngi noonu diggante Ndiaye Tine ak Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Oh, combat choc. Cheikh Ndiaye daw na jël na tànk ba, jël na tànk Ndiaye Tine, takk na ko, Ndiaye bañ na, dina ko daan de. Oh, daan na ko. Cheikh Ndiaye Dande Maayo daan na Ndiaye Tine de, yaramam daa tàng di. Caaka Fay, oh, Général Malika, Seen Kumpa forcé. Général am na ngemb de. Waaw, Général mi lu mu nar? Général Malika, Seen Kumpa. Général am na ngemb, Seen Kumpa. Général nga koy jéem a dajale, waaye Seen Kumpa bañ na, añ na ko, takk na ko, xatar bi mu moy. Eh, Général, li ngay def nii mbaa wóor na? Seen Kumpa, Général la ko bëgg a forcé.
Da koo bëgg a jaay doole. Général Malika, Seen Kumpa. Général bu Malika moo leen woon ginnaaw, moo yore ngemb lu weex li. Mbaru Issa le Fou, suma bro, suma waaji, borom Liberté 6, borom bari ndondol Seri Jatu, sama bro la. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak salaam rek, sama waaji, Raki Bukar Danga. Ay ca, Caaka Fay po daan na ko de. Caaka Fay daan na Ngourbane de. Caaka Fay file na ko, daan na ko de. Ay ca, Général bu Malika. Général bu Malika moom la ak Seen Kumpa. Zongole, Général zongole na ko, Seen Kumpa bañ na. Général Malika war na ko, ma ngi koy daan de, dina ko daan de, daan na ko. Ah, Général daan na ko de. Daa mel ni Général daan na Seen Kumpa de. Arbitre, lu mu wax? Arbitre nee na Général daan na de. Seen Kumpa contesté na de. Oh, Cheikh Ndiaye Dande Maayo la de, wala kan la, wala Radiakhé la, wala kan? Kott na ko, dina ko daan. Génn nañ saako ya de, arbitre. Radiakhé mi lu mu bëgg nii? Radiakhé mi lu mu nar? Day jaay ne fii fiefam la. Radiakhé, Ndiol Géant, arbitre. Arbitre sifflé waat na de. Radiakhé, Ndiol Géant, ña nga ca. Kott na ko. Radiakhé, li nga may Ndiol Géant dafa bëri de. Radiakhé, li nga may Ndiol Géant, waaw, dalay tegal 16, dalay daan kay, dalay daan de. Li nga ko may daa bëri. Li nga ko may. Prise ba mooy na. Waaw, mais lii lan la ni? C'est tet tet. Fii le na ko de. Faxat, da koy daan, da koy daan de. Tafa la, Tafa Ndour wala nga ne Tafa Mbin Yalaan, waaye Sandrep boy bi nga koy daan de wala lan? Arbitre, lu mu wax? Sandrep ak sa waay, waaye Tafa Ndour ma ngi koy tër de, di ko forcer de, di forcing. Waaw, daan na ko de. Raki Aliou Ndour bi daan na Sandrep. C'est tet. Tafa daan na ko. Tafa daan na Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Jaay na ko doole, doom day Baye Fall Gandiaye la. Mboru grand Ismaïla Sène, borom Famara, borom Njebel, borom Kër Ndiaye Lo. Grand Is, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Bëre bëre. Guddi na, dañoo bëgg a ñibbi, amateur yi bëgg a ñibbi, ñi yore animation bi bëgg a ñibbi, autorité yi bëgg a ñibbi. Général Malika, Thiaka Faye. Général Malika, Thiaka Faye. Général moo féete ndeyjoor, moom la ak Thiaka Faye. Di nuyu rek grand Mbaye depuis HLM, Mbaye Fall magu Issa la fu. Di nuyu Zal Ñing borom Mali.
Kooku suñu grand bu baax la, di ko ñaanal jàmm ak salaam rek. Waaye Alaaji Ndiaye depuis HLM, duma ko mën a fàtte. Alaaji Ndiaye depuis HLM, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Doom ndey grand Babacar Ñing. Waaye Ngoox Moussa Faye, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu itam El Hadj Ndiaye depuis HLM, borom Sessène. Ñaari El Hadj Ndiaye la ñaar, ñoom ñaar ñëpp a ngi HLM, samay waay lañ. Ay ca combat yaa, combat baa ngi noonu. Caaka Fay la ak Général bu Malika. Caaka Fay, Général. Oh, Caaka jëm na ko faaxat mu moy. Mi-temps jot na. Def leen lu xees, nit ñi dañoo bëgg a ñibbi. Ndeysaan, Mbayang Loum saa ngi wéyee, nee na leen a sadre re, mu ne la pirke sadre sadre mooy maanaam mbëri ñeme wante wuñu. Mbayang nee na ñeme wante woo leen de. Bëre leen, Caaka Fay, Général Malika. Caaka, Général méb na waaye demul. Général bu Malika moo féete ndeyjoor, mbëru daa bi. Caaka Fay, Général signalé na, nee na da ko luqi. May leen ko ndox, ana ay àndandooram. Caaka Fay daw na, jël na ko. Caaka jël na Général, see bañ na. Caaka Fay, Général bu Malika. Temps bi jeex na. Temps bi bu jeexee mbaa Caaka doo ñàkk. Oh, temps bi bu jeexee Caaka day ñàkk de. Général day jàll par décision arbitrale. Ay ca première demi-finale baa ngi noonu de, diggante Géant Bargny ak Boy Ndour, nekk rakk ci Bateau Sénégal. Arbitre sifflé waat na de, diggante Géant bu Bargny moom la ak Boy Ndour, nekk rakk ci Aliou Ndour, ñu naan ko Bateau Sénégal, suma waa ji, borom Njaanjaay Fatick. Waaye nee naa leen su ma ne Fatick, sama xel day dem si Ismaïla Ndiaye, borom Ndaxonga Séri Sadio. Kooku suma frère la, suma waaja. Ma koy nuyu di ko ziar, di nuyu Jaki, di nuyu Jawa, di nuyu waa Fatick yëpp. Amateuru lamb yi nekk Fatick yëpp, maa ngi leen di bëgg, di leen nuyu, di leen ziar. Ndiol Géant la, moom la ak Boy Ndour. Oh, Ndiol xar na ko, Ndiol xar na ko mu moy xar ba. Boy bi génn na si de. Ndiol xaraat na ko de, xaraat na ko de. Boy bi bañ na de, daw nañ si nit ña de. Oh, daan na ko de. Ndiol Géant daan na ko de. Arbitre lu mu wax? Mu ngay laaj juge am de. Daa mel ne moom action bi moom si biir la njëkkee, xaw ma ne coup sifflet bi. Arbitre jox na Ndiol Géant victoire de. Général Malika, Tafa Ndour, wala nga ne Tafa Mbin Yaalaan, mboru grand Ismaïla Sène, borom Njebel, borom Famara, borom Bino Mbañ Diop, borom Kër Ndiaye Lo, borom Mouvement démocratique pour le développement de Ndiébel. Grand Is, kooku suñu grand frère la, suñu xarit la, suñu waale, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla lafal ko cat. Waaye Baye Fall Gandiaye, sama waa ji, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Doom ndeyu Tafa Mbin Yaalaan la. Ay ca Ndiol Géant, waaw, jàllal gaaw rek. Ay ca noonu lay demee, maa ngi leen di xaar final de. Ñaari mbër yaa nga ca de, waaye mbër yi li ñuy xeeñ neexul de. C'est tet. Ay ca na gaaw, guddi na de, balaa ñoo noddu fajar. Général Malika, Tafa Ndour, ñu naan ko Tafa Mbin Yaalaan.
Tapha méb na waaye demul. Action, arbitre waxal ak ñoom. Guddi na de te dañoo bëgg a ñibbi. Waaye di nuyu rek Abdou Tall depuis Sandaga, sama waa ji, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di ko naan ndewenal bi duuf na, gis naa ko, yàlla na sa jàmm yàgg, Abdou Tall. Borom xew-xewu làmb ji. Ay ca combat baa nga noonu de, Tapha Mbine Yalane, Général bu Malika. Waaye di nuyu Touré Sport rek, Mohamed Fata. Beneen Mohamed bi, Fallou Touré, maa ngi leen di bëggee di leen ziar. Ousmane maa ngi koy bëggee moom tamit. Ousmane Tall depuis Touré Sport, sama gaay yi, kenn du yéen. Cheikh Ndaw, Baye Gueye, Lame Star, sama waajo, yàlla na sa jàmm yàgg. Combat baa nga noonu de, Général bu Malika la, Tapha Ndour Mbine Yalane. Di nuyu nag Bilal Bass depuis Colobane, sama waaji, borom fa oy ñaan capital, borom marché Dior. Maa ngi koy bëggee di ko ziar. Combat baa nga noonu, Général bu Malika la ak Tapha Ndour Mbine Yalane. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, avertissement Général Malika. Nee na ko day damm ay baaraamam. Ay ca arbitre sifflé waat na. Général bu Malika, Tapha Ndour wala nga ne Tapha Mbine Yalane. Ñu ngay damante baaraam de. Waaw, ci la bokk nag, des fois du mën a ñàkk. Di nuyu rek suma grand frère Babacar Ndour depuis Aridim. Di nuyu waa Aridim yëpp. Di nuyu ba oh kotu mboti, Général mboti na ko, daan na ko de, top 5. Général Malika daan na Tapha Ndour Mbine Yalane, jël ba rëy na. Oh jël ba rëy na, quelle chute spectaculaire bien sûr, Général bu Malika. Ayca, ñu ngi ak Général, ñu naan ko Mohamed Bayo. Ginnaaw bi ñu la nuyoo nag, ziar, baalu la àq si weeru koor bi, di la baal àq. Xam naa sax daaw woor parce que yaa ngi ak macha Allah, mais maa ngi lay bëggee.
Avant tout mayut maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, di baal ñëpp àq ci koor gi ñu jógee, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla nañ suñu borom boole jéggal quoi. Di leen nuyu yéen ñëpp.
Daa mel ni namoon ngeen làmb ji.
Waaw, namoon nañ làmb ji, moo tax ñu ñëw bëre si quoi. Ndax ku xool ku daan compétir chaque semaine, boo toogee weer defoo dara rek, da nga koy namm quoi.
Yeah. Noo gisee làmb ji? Daa mel ni yëngu na tey de.
Waaw, yëngu na, neex na, mbër yi ñëw nañ, am na ambiance quoi, vraiment.
Nga war a def final.
Ma war a def final, di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma defal.
Est-ce que mos ngeen bëre?
Non, mosu ñoo bëre.
Mosoo leen bëre?
Non. Mosu ñoo bëre. Mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam.
Looy wax ñi lay bëggee?
Maa ngi leen di siyaar, di leen bëggewaat, di xam ni xama ñun bu ñuy sonn rek ñi ñuy béggee ñoo tax, ndax saa su ne dañuy woo, diñ encouragé, diñ dooleel, dinaan leen ñu ngi gis message yi, mais xam nga yéen a tax duñ bàyyi quoi. Di leen béggee ñoom ñëpp, di nuyu waa Malika bi, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, àll ba ñaax, montagne, Mbëbës, béggee suma gaa yëpp quoi.
Ñi lay bëggee, ku si mel ni Issa Lo Fou, nee naa ko sa mbër bi français la.
Non, yow xam nga ne man dama français, man Baye Fall laa. Mais mooy loolu, Issa Lo Fou maa ngi koy béggee, di béggee sama mafia bi yëpp, sama gaay ma àndal fii ak sama gaay ma bàyyi koñ.
Ku si mel ni Mansour depuis Liberté 6.
Waaw, Mansour aw ma fayam, borom station, moom mooy loolu noonu, dafa may béggee saa su ne. Maa ngi koy béggee di ko siyaar, di nuyu tamit sama mafia bi tamit yi may àndal di entraînement. Nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo Kara Doole, suñu grand, ndax gis nañ ni koor gi yëpp ñoo ko àndandoo liggéey, ku ci nekk gën koo bëgg sa morom quoi.
Doole ancien gloire.
Yee, maa ngi koy béggee bu baax, di béggee gaa yëpp.
Di la naan ndax yaa ngi waajal le 21 Jaxaaw Siin.
Jaxaaw su ma dëkk la, loolu su ma ko waajalul.
Keroog laa lay woon ne maa moom Jaxaaw.
Loolu su ma ko waajalul damay tooñ, buñ dajee Jaxaaw nga xam ne maay borom Jaxaaw.
Sargal Badara Ndiaye.
Lu leer laa la wax, loolu su ma suñu bis la.
Incha Allah.
Waaw, doon la demee.
Maa ngi lay bëggee.
Di la bëggee yow tamit.
Ayca, Ndiol Géant.
Bu Bargny.
Neme naa, namu naa la.
Maa la raw bu kon.
Foo réeroon?
Ah, maa ngi woon Gambie baay.
Danga maa bàyyi.
Dama laa mën a bàyyi yow sama waay.
Di lekk sa xaalis.
Non, lekkuma dara.
Naka Gambie?
Gambie neex rek.
Daa mel ni neex na de.
Waaw, neex na si man moom, ndax ba Moustapha moo fa yóbbu, Pa Adama Cissé. Waaw.
Daa mel ni namoon nga lamb ji nag.
Waaw, namoon naa lamb moom. Ndax un mois ngi bëréewuñu quoi. Te mooy suñu vie, mooy suñu dund.
Gambie nag dama fa am papa muy Père Ndongo Cissé, di dund lamb. Père Ndongo, nuyul ma ko.
Waaw, Père Ndongo Cissé, ñu ngi lay nuyu. Bu Mu ngi lay nuyu, borom Gambia.
borom Gambie.
Gambia yaay borom.
Looy wax si lamb ji tey?
Ah, lamba ji neexoon na moom, ndax ay naataango rek a fi daje woon. Lu ñu andi final du suñu manel quoi, Yàlla moo ñu fi andi.
Général nee na ma mosoo leen bëre yéen ñaar.
Waaw, ma suñu daje man ak moom, mais tey bëgg naa ko daan si kàttanu Yàlla. Waaw.
Ah, le 21 nag invité naa la Jaxaw Siin.
Dinaa ñëw incha Allah.
Fa am lamb ju mag.
Yow loo xewle, amateur yi ñëw, mbëri ñëw.
Ñuy sargal Badara Ndiaye.
Yaay borom lamba ji.
Maa ngi invité waa Sénégal yëpp.
Man Géant maa ngi si biir.
Kon neex na.
Waaw, amul ragal.
Ay ca arbitre yaa ngoog. Sama gars yi, waaw, arbitre yaa ngi noonu de, ñoom ñooy gérer affaire yi. Ñoom ñooy gérer affaire yi, waaw, kenn du yéen. Ay ca ñoo ngi nag ak ki nga xamante ni tey yaakaar naa ne moom lañ jaglelee bés bi, muy Ousmane. Ousmane, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu vraiment, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu vraiment travail bu extraordinaire bi ngeen def pour promouvoir la lutte, voire la culture.
Tey en tant que Acteur politique, acteur culturel, di yëngu tamit si wàllu sport, tey ñu jagleel la bés bu toll ni tey, ban sentiment moo la si animé?
Waaw, je pense que sentiment de fierté la ñuy def. Vraiment kontaan bu baax nag ci waa ASC Ndox mi, vraiment ci choix bu ñu def à ma personne. L'ASC Ndox mi di ASC ba nga xam ne ASC référence la au niveau de Gandiaye. Bépp les activités de développement bépp bu ñuy entreprendre, voilà, ASC Ndox mi moom moo ciy jiitu. Vraiment suñu tuddee bés bi, mënuñ lu dul vraiment kontaan ci, vraiment di leen encourager waat ci yoon bu ñu nekk quoi. Di leen wax ne saa yuñ ko soxlaa, ñun on sera à leur côté, vraiment les accompagner, parce que exemple la au niveau de Gandiaye.
Naka nga gisee liggéeyu Lutte TV ci làmb?
Waaw, Lutte TV vraiment, ba mu duggee ci làmb ba tey, gis nañ ne mi ngi innové, te je pense que loolu la làmb soxla, parce que gis nañ travail bu extraordinaire muy def pour vulgariser la lutte. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek ñu dem ba am seen télévision bopp, nga xam ne vraiment dinañ mun a continuer. État bi aussi continuer di leen accompagner, parce que médium bu mel ni Lutte TV apporté ci innovation. Bon voilà, lépp lu am ci biir zone yu reculé yi, ñoom dañuy ñëw di koy wone. Ñooñu mënuñ lu leen accompagner leen, doole leen pour que seen liggéey gën a mën a yemb.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ak président ASC bi nag, ASC la nag boo xamante ni moom mën nañ ne tey seen i koppar tey si làmb lañ koy jëlee. Président, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, sëñ bi. Effectivement, ASC boo xam ne nii la, ASC Ndox mi yemalewul ay activités rek si football. Chaque année dañoo pérenniser la date du lendemain de la Tabaski, de la Korité, pour tëgg chaque fois lamb. Cette année ñu ngi ko tuddee gala de lutte dédié à nos disparus, c'est-à-dire ñi nekkoon si ASC bi yëpp di si yëngatu te Yàlla def ñu jiite, ñoom nañu jagleel journée bi tey. Mu nekk kontante bu rëy tamit si ñun. Ñu pare na ko koo xam ne doomu ASC bi la, nekkoon ancien footballeur si ASC bi, nekk actuellement membre actif si ASC bi, ba pare nekk tey parrain wu nga événement bi. Mu nekk exemple bu rëy boo xam ne daf ko joxe pour ñi nga xam ne nii yeneen jeunes yi nekk si ASC bi. Di am kontante di bu wax tey, di ko sant, di ko gërëm. De par ma voix, ma profité aussi rendre ko hommage au nom de l'ASC. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fi mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa buur Yàlla yeggal.
Ñoo ngi lay jaajëfal, di leen naan rek, xam naa ne moom xaalis bi bëri na moom. Lan ngeen di wax amateur yi rek, ñi nga xamante ni tey jóge nañ fu ne ñëw wuyu si leen?
Ah, di sant amateurs yi, di leen gërëm. Am nañ fierté, mais am nañ un peu regret tamit, il faut le dire, parce que on avait voulu vraiment jox nit ñi combat yu neex, mais tout le monde, ñëpp remarqué nañ ne catégorie lourd yi, y a trop de combines. C'est ça qu'on notre regret et vraiment du suñu yéene, parce que bu ñuy tëgg làmb, amateurs yi ñëw te pour ñu servir leen ay combat yu neex. Voilà, merci beaucoup. Loolu Regret, merci, ñu ngi lay jaajëfal.
lay jaajëfal. Général bu Malika, Ndiol Géant, ñaari mbër yaa nga ca. Général moo féete ndeyjoor, Ndiol Géant moo féete càmmoñ. Wala Ndiol Géant ngeen o Ndiol mooy Ndiol mi rek. Géant daa diis wala Général dafa diis, mu ngi koy jéem a forcé mu bañ. Di invité mbër yi le 21 fële sa Jaxaw Siin, drapeau sargal Badara Ndiaye, le régisseur des bourses, premier vice président Osta, maire de Thiaré Ndialgui. Fan si club Bokar bu Lutte TV di ko sargal, tegal ko lamb ju mag a mag a mag le 21 mai fële sa Jaxaw Siin, mise 1 million. Di invité axlu lamb. Combat baa nga noonu. Abdou Tall maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko naan ndewenel bi dur na, kontaan naa. Cheikh Ndaw Baye Gueye Lame Star ak sama gars yi depuis Sandaga, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Touré Sport, équipe bi yëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Combat baa ngi noonu de, Général bu Malika, mbëru Mansour depuis Liberté 6, maa ngi koy bëggee, di ko ziar. Station Liberté 6, Mansour, Général Malika lay bëggee. Issa Le Fou Séri Jatu suma waaji, maa ngi koy bëggee moom itamit. Général lay mbërëm, waaye Géant bu Bargny nee na ma Bukar Gambi laa nekkoon. May nuyu Père Ndongo Cissé depuis Gambia, Père Idi Papa Lamine depuis Gambia, di nuyu waa Gambia yëpp. Combat waaw, Général Malika daa mel ni daan na ko de. Général Malika daa mel ni daan na ko de, wala arbitre lu mu wax? Dara xewagul de. Jóg nañ. Général Malika, Ndiol Géant daan na ko. Eh, Géant daan na ko de. Oh.
22e édition.
Drapeau du chef de l'État du 6 au 8 mai 2022 sous le haut patronage du président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, et son ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Le président du CNG de lutte, monsieur Bira Sène, ànd ci ak le deuxième vice-président chargé de la lutte sans frappe. Kooku mooy Manga 2, le roi des arènes, l'incontournable. Mbokk yi, ñu war a ànd ak ñooñu ñëpp nag le 6 jàpp le 8 mai 2022, jëm foofee ca Diourbel ngir amal fa drapeau wu njiitum réew mi. Ren nag CNG bi dafa indi ay innovation yu bees, mooy catégorie plus de 120 kilos yi dinañ leen ci gis. Ak leneen lu ñu naan open day, mooy mbëri nga xamante ne nii am nañu 86 jàpp 100 kilos, dañ leen di boole ñu daal di def raw gàddu ci seen biir. Kon mbokk yi, bés yaa ngi noonu, le 6 ba le 8 mai foofee ca Diourbel, ñu ànd ci ak le CNG de lutte.